Gars, mais Sami, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, pendant Wally Seck, Maria Sine Maysa Bigué mi ngi Gàmbi di ko rukk ba mu mokk, mu am ñoo xam ne dañu nekk ci internet bi di lekk ci moom ay vues, ndax lekk ci moom ay vues laa ko mën a tuddee. Xam nga Wally moom, boo waxee ci moom rek, macha car macha Allah. Yéen nag, yéen laay wax. Gis nga Wally, ndeyam daa liggéey, baayam liggéey, du bala puuti, du ala firti, du maa ciipi. Maria Sine Maysa Bigué, kuy sa yaay? Ñu ne jaaga. Kan mooy jaaga? Ñu ne ki nga xam ne dama leen di décriral Wally de pour ngeen noppalu balaa mu leen di gaañ. Sinon nag, astuce laa leen di jox, sinon di ngeen wax Wally Seck loo xam ne boroom bët bu rëy bii ngeen koy jëflanteel. Faites très attention. Kan mooy yaayu Wally Seck? Kiy dem ci hôpital yi di dimbali malade yi, di bale jàkka yi, di joxe ay don ci jàkka yi, àndut ak benn journaliste naan ko kaay filmeel ma li may def. Kooko yaayam. Kiy joxe ay paasu Màkka, ki doylu, bokkul mbootaay, reeñoowul, bokkul nat, demul xew, puukarewul, deful yëfu saytaane ak fimisteeg ràmbaaj. Kooku jaaga, mama jaaga moomu mooy yaayi Maria Sine May sa Biige, Maria Sine Maar. Yéen nag laay laaj, kan la fi yaayam am jotu bàyyi natta yaag mbootaay yaag puukare ya, naan dangay dem ca néew ya di leen sang, di dem ca jàkka yay bale, di raxas, di dimbali néew di doole yi, di joxe ay paasu Màkka? Yaa ci mu laanaa, kan moo am jot boobu ci seen ndey yi? Kenn amul jot boobu ci seen ndey yi ku dul jaaga. Kooku mooy yaayi Wally Seck. Faites très attention, astuce laa leen di jox de, def leen très attention, sinon yetab maam Yàlla bii moo leen di dal. Wally du neenuk neen, waxoon naa leen ko, maa ngi leen koy waxaat. Wally ndeyam daa sëy ba sëy jotee, tarbiyu ba tarbiyu jotee. Papa Coon waxul rek mu naan kaan Papa Coon xoola jaaga daka tarbiyu ba mu jiitu ko. Yal na ay yaxam sedd te yal na fa mu jëm gënal ko fa mu jóge. Moytu leen Wally Seck. Man nag dama leen a bëgg, moo tax sax ma di leen wax lii, ndax munoon na ma cee bañ a fekk, munoon naa leen a bàyyi rek ngeen di def seen yëf ba maam Yàlla ñëw dóor leen te du ngeen ci mun dara. Bàyyi leen Maria Sine May sa Biige, Maria Sine Maar mu doxal. Maria Sine May sa Biige, Maria Sine Maar, doomu ndeyu Amady Badiane moomu daa rukku Gàmbi ba mu mokk rumbux. Nee naa la mu war a ñëw stade Caroline Faye bu Mbuur. Yaa ngi dégg? Moytu leen ko. Ñoom Xadi Sekkin, xam nga Xadi Ngoom la, waaye moom daa jaay santam. Nee na moom léegi Xadi Sekk la, madame Faye. Xadi Sekk, nee naa la xoola, préparé na ñawlu, jënd na robam bu baax, war a fekk ji Maria Sine May sa Biige. Moytu leen li, moytu leen, moytu leen borom bët bu rëy bii ci kaw. Bu defatee nit na mu ko def, nangul leen ko nag. Xam nga man mii bëgg a waalit te caaxaanuma ci, gisu leen ma nii ni may bellee. Xaaral ma defar waat sama collier yii. Gisu leen ma man, gisu leen ma nii. Da ngeen maa gisul wala da ngeen maa gisul wala bu ngeen ma gisul ma wax ma tourné wonewaat sama bopp. Sama xeetu collier yii, kan moo ko am? Kan moo koy takk ku dul Faramareen? Sama xeetu style, kan moo ko mën a am? Man ba ma bëggee Wally Seck mu dëggu ci sama biir xool, bëgguma ko ndax ngistal. Ba tey Yàllaa ngi fi di ma teral, may belli di nayi, sol ci yére yi, takk ci collier yi, nayi ci nayi gi, am ci xaalis bi, lekk ci lekk gi, naan ci naan gi, bége ci bége gi. Xool leen ma nii rek, Faramareen piir baa ngi nii. Man nee naa la xoola, ku bëgg Wally Seck doo am tànk ginnaaw. Jéem leen kaa bëgg te accepté ko. Yéen ñi ngeen xam ne nag da ngeen a nekk ci internet bi di def ay live naan am njaay indi Jóob, Wally Seck, Sidi Jóob dugg na fee, génn na fee. Wally may na leen vie, dundu leen ci. Comme da ngeen kaa bañ a nangul ba mënu leen a dem, ndax bu ngeen demoon sax mu dimbal leen ci xaalis ba, waaye comme da ngeen a soxor
Réew baaxul.
Moom dangeen la soxor iñaan ne yéen bu nit kay dem ngeen di gori tànkam. Xam nga bu ngeen demoon fekk ji ko mu tibbal leen ci xaalis bi moo gën a yomb yi ngeen di def nii. Yi ngeen di def nii amul importance. Jël Waly di ko naan da ngeen koy jéem a déstabiliser te moom Marias ndeysaan moom day ree reeju sew ji, reeju sew ji la leen di may. Bàyyi leen kii, kii du neenu neen de, kii yaayam dakaa liggéeyal ba liggéey jotee. Kuy mere mereel sa ndey, kuy mere mereel jéeg ba ca kër ga te respecté wul sa papa, muy wax mu naan ka al taw di ko sànni ay loxo. Kuy mere kooku ngay mere. Waaye Mariasine kay nag moom wax dëgg fa Yàlla deful kenn dara nag, bàyyi leen ko nag. Ah mais tamit ku waxul lii waxul kenn dara nag, bàyyi leen ko nag. Ah mais tamit ku waxul lii wax la la de. Xool leen ma rek, gis leen ma ni may bellee nii, yeewu rek di xàppi di belli. E ala kama sala na xiraatoy sa sabali. Bref, su ma jógee foofu nag nee naa la fu ma jëm ca Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan borom woy wu neex wi gisuma dara kële rek. Xoola ma ne la rukk na fale Italie la jëm, ñu fekk ji ñoom baara baara no stress. La ilaha illallah, chéri Aïcha baara maa la bëgg ci bëgg gi nga bëgg Viviane. Hee baara baara nag yaa bëgg Viviane nag, bëgg nga Titi waaye daa mel ni Viviane nga gën a bëgg de. Baara baara bëgg Viviane nag. Viviane nee naa la xoola mu nga jëm ay bis Weekend Star lañ koy wax, xaw maak ay Milan ay yooyu. Xam nga moom waa ñi ci kaw diri valise yéeg avion takk attaché votre ceinture, ñooñu gën a bëgg Viviane. Moo tax Viviane man daal li ma metti man xoola 25 bi ma waroon a jóge ci Wally dem ci Viviane, waaye fi mu nekk nii moom mi ngi fale ca kaw Italie. Italie la nekk je pense que di ko rukk moom tamit. Ah Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan yaa mën a woy nag te mën a sañse boo jekkoo teel deet baale borom style bi, doomu ndeyu Pape Cheikh Diallo, yaayu Zeyna ak Philippe. Man de ci yow laay roy temps yi, gis nga ni may solo. Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Waxoo waxu noo cen dérapé woo dugoo génn defoo luñ lay xeebe te waxoo ko fi. Yaa nga ca dëkk ba, dëkk ba nga xam ne xoola dafa neex ba day wàccee ay glace di neige, yow foofu nga nekk. Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan nag yaa mën yaa ëpp doole nag. Xoolal bu dul woon Waly Seck mi war a ñëw Mbuur, avion laay diri fekk si la fa nga nekk ñu rukk ko ba mu mokk, ndax nag jar nga ko. Te Massa Issa Dieye nee na, xaaral ma sàccal wax leen, Massa Issa Dieye nee na single bu bees bi mu génnee dafa am yeneen titre yu mu leen di génneel, may leen ko, maa leen may loolu man. Massa Issa Dieye nee na dafa am yeneen titre yu xam nga moom li nekk ci bopp bi moo bëri, macha allah, car macha allah sama xaali xii na. Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan billaay ku ko bañ doo nelew, doo nelew de. Da ngay dugg sab néeg yor sa téléphone di ko xool ay challenge am, ay soiréem, ay waxam, ndax moom dafa am cas am casasas. Non man Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan man dama ko bëgg, billaay dama ko bëgg. Massa Issa Dieye yaa am cas am casasas nag te am style. Sa style bi foo ko jëlee? Man de ci yow laay roy, man taay man dama gën a am style sax. Ñaar ñii ma boog, ñaar ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla yëkkati ca kaw, ma jël leen def leen sama xol bi. Waa man lu may nam lu dul happy, du ma namb lu dul happy. Sénégal bokk leen ndey ak baay, Sénégal gii ñoo ko moom, te àddina amul solo. Ku Yàlla yëkkati ba ca kaw, yëkkati yëkkatile ko Yàlla. Boo ko yëkkatilewul Yàlla, Yàlla da lay mbas de. Yëkkati nit ka muy dem rek ca kanam. Juboo leen, nekk leen benn nag. Wally Seck ak Sidi Diop benn lañu, waaye Viviane ak Titi benn lañu. Dañoo bokk école nag, waaye bokkuñu kii classe te bokkuñu récréation. Loolu rek mooy différent bi. Mais benn lañu tamit. Sénégal bokk leen ndey ak baay, àddina amul solo. Suñu Sénégal gi waruñu ñoo gën a bëgg suñuy artiste. Xaw ma waruñu ñoo gën a ña ca kaw, waruñu ñoo gën a bëgg suñuy artiste. États-Unis d'Amérique ak France ak fale nu mu tuddati Italie ak yooyu, dañ ñoo war a gën a bëgg suñu artistes yi. Gambia gii rek ñoo ñu gën a bëgg suñuy artistes. Fan ngeen ko teg? Accepté leen nag. Gis nga teel a nangu day noppali duma te boroom ndey ju liggéey moytu leen ko, boroom ndey ju liggéey moytu leen ko. Yëf yaa nga ca kaw ca ndey ya. Nee naa la liggéeyu ndey bokkul ak ñaanu sëriñ. Ñaaru sëriñ aw kaw la, bu tooyee yàqu, boo pakastaloo mu yàqu. Ñaanu ndey da ngay dem rek de.
Sama vidéo xoola bere fag yàqayti mulaana waru koona am. E Mariasin may sa biige Mariasin maar doxalal, ñi ngi sa ginnaaw. Doy na waar. Yves.
Waaw, mais
DJ Yves, waxal ak DJ Yves. Yves, xoola.
Mais
Rakku Samba Diarra baa ngi nii ñëw seet si ma.
Mais
Nee naa la lagin, xoola gan gu nekk fii ñëw lekk na ay gàmbaasam yu frais.
Ba kontaan, ànd ak xale yi.
Neex.
Ànd ak sama famille, samay xarit.
Ànd ak madame. Waaw.
Ñëpp bégee.
Ah, DJ Yves moom du dafa ne du ñëw lagin.
Ba pare nag ñu ñëw
Toog Dakar. Waa, toogal Dakar, Yves.
Non, xoolal, ku toog Dakar ku ne doole gàmba.
Wooy, avion baa ngi de, nga toog ca saret ga ne yow doo wàcc saret gi. DJ Yves, DJ Yves, ñëwal nag, ñëwal somon.
DJ Yves.
Waa.
Naa la xamal leen de, ñàkk wërsëg de.
Waa.
Weesuwul nga toog fa nga toog rek bëgg a waxtaan ak mama. Ndax Ku waxtaanul ak sama mama doo lekk gàmbaas.
Kontaan naa. Eh, te kii dafa saf xorom comme Samba Diarra.
Non, mais xoola.
Waa, xorom si fan la fan la jógee xorom si fu mu jógee?
Maa ko gën a sox, mais Xorom si moo ngi jóge ci gàmbaas gi. Géej gaa ngi nii.
Kii moo xam lu neex.
Non, dama ni.
Non, da ngaa xam lu baax.
Affaire yi dafa neex ba mel ni ndox, xam nga ndox amul yàq.
Amul yàq.
Waa, du boo dee naan da ngay jël rek guux, ndox amul
Déggal li, déggal li. Non, kontaan naa, kontaan naa.